Zallo ngi noonu, sànq moo doon conseillé Zallo, sànq moo doon conseillé Tapha Tine. Zallo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Noo gisee ndam li?
Moo neex, ndam moom noo ko amee baax na. Seulement Tapha jël na benn coup boo xam ne dafa doon kor waa ji, xam ne day kor waa ji, rocceekul door ko uppercut. Uppercut boobu mu jël nag ci la xaw a kawoo. Malheureusement li lay wan ne entraîné am na doole moo bu doon keneen la dafay tëdd, mais daf ko résister taxaw. Bi mu ñëwaatee xoolaat na li muy def. Ama xamoon nañ ne day song. Loolu moom xamoon nañ ko.
Noo ko xamee?
Non, dama xam ne day song. Ama njool yi mu bëre yëpp da leen di song. Bu jàppee sa tànk bu ko mënu day ceinture takk la. Yooyu, merci beaucoup, yooyu lay def te xamoon nañ ko. Donc tey wax nañ ko booy mu bàyyi ci xel.
Mais Tapha Tine ni mu xeexee, est-ce que d'accord nga si ndax jël na ay coups yu normal?
Non, jël na ay coups yu normal, c'est parce que xam nga pied droit bi waa ji teg moo ko xaw a jaaxal quoi. Pied droit bi waa ji teg moom mooy problème am. Et pourtant waxoon naa ko waa ji dee ko ëmb, mais ci biir leewaatoo bi ama damay gis ne toujours da koy nax di ko ëmb nii ci biir quoi, moom du mën a xeex.
Gis naa bi mu ñëwee avant muy bàkku ci yow la jubal si directement. Ñëw sëgg ngay wax ak moom pendant 2 minutes.
Waaw.
Lan nga ko doon wax?
Non, dama ko doon conseil ni mu war a bëree rek. Xam nga mbër mën nga am doole, mën nga mën bëre am doole, mais mbër bu ne dafa am noo war a bëree ak moom. Mën ngaa bëre, mën a am doole, mën def lépp, mais mbër bu ne dafa war a am noo bëre ak moom. Soo ko deful mën nga daje mbër nga mën ko mu daan la. Te gis naa fi ay mbër yoo xam ne dañ leen di daan ñuy génn di kaas naa daan nga ma maa la mën. La preuve, Balla Gaye, Eumeu Sène, c'est vrai wax na dëgg, mais xamul nu mu mënee Eumeu.
Ah, Bawol am na ndam tey.
Waaw, sant yàlla, sant yàlla, parce que combat bi dafa nekkoon carrière, combat boo xam ne dafa am fu mu toll suñu carrière. C'est parce que Tapha Tine boo xoolee Eumeu Sène mi ñu daan tey jël na roi bi, génération ñëpp jël nañu roi bi, moom moo ci des mook Lac de Guiers 2. Donc tey bu daanu woon tey ma day doy waar trop quoi. Moo tax ndam li mi am na fu mu koy yóbbu, na gën a liggéey, gën a travail rek quoi. Parce que boo xoolee ba muy bëre ba léegi jëlagul coup bi mu jël nii. Moom moo daan dóoraate, moo daan dóoraate, dóoruñu ko. Dina am lu expérience bu mu def ci moom.
Dëgg la. Fan la jëm après victoire bi?
Waaw, mais taxaw xaar gaay yi.
Yan gaay?
Taxaw xaar gaay yi. Bëre ñi mu bëreegul dafa bari. Bëreegul ak Modou Lo.
Ak roi des arènes.
Bëreegul ak Modou Lo, mook Boy Niang revanche ngi noonu, mook Balla Gaye da ko daanoon. Ama Baldé da ko daanoon, mook Lac de Guiers dañ ko daanoon. Lambam dafa ubbeeku, lamb ji moo ci ëpp adversaire moom. Kon fu muy jëm moom amul problème adversaire, xanaa problème promoteur lay am.
Problème promoteur.
Waaw, moom la.
Boo doon promoteur, ban affiche ngay xool ni boobu moo normal pour Tapha Tine?
Affaire bi yow la.
Waaw, actuellement nii nag, actuellement nii xam nga tey man bu ma doon moom damay xaar Ama ak Boy Niang ku ci daan rek ma ne yow laay bëre. Waaw.
Loolu lamb, loolu lamb la de.
Loolu mooy lamb. Revanche. Kee da koy jox revanche, kii mosuñu bëre ñoom ñaar. Te roi bi nag dafa jot Bawol jël ko.
Dëgg la.
Incha Allah.
Jërëjëf père, jërëjëf. Ah champion. Noo gisee ndam li?
Kontaan rek, kii mënuñu ko fay. Kontaan. Barke alxuraan, parce que lu waa ji bërele moo ko bëreloo. Ndaanaan Billaay walaay, ndaanaan a ngi nii, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi.
na mu wax ak moom lu yàgg.
Parce que bu fi yàggee lépp leer.
Mais Bawol temps yi.
Bawol waaw.
Temps yi ndam yaa ngi takkar naa sa de.
Leen rek a def dugal fa roi bi. Barke Kese.
Dugal fa roi bi. Ah mais roi bi foqati ko ci Modou Lo yombul de.
Waa ji xol bee rafet. Modou daf ñu bëggul jël rek, mais bu nu bëgg jëlee rek mu leer.
Garima.
Billaay
mais gis naa la nga tiit nag.
Non, foog nga tiit parce que Eumeu Sène ndaanaan la, mais ñun xam nañ ki ñu yor. Sànq waa ji bi ma introsé nee naa ko ku gën a sonn ci combat bi, ku ci gën a entraîné, yàlla ko yàlla may ndam. 3 heures du matin lañ doon ànd di dem dîner, bu ñëwee day dem salle, day def boxe, ngoon day ñëwaat ñuy contact. Poids lourd yëpp moo ci ëpp lu muy liggéey. Barke alxuraan day liggéey. Bu fekkee liggéey rek mooy may ndam, kii du ñàkk ndam.
Mais doole dafa feeñ ci làmb ji ndax bi mu jëlee tànk bi.
Attanu ko. Wallahi attanu ko. Man naa laa tegal sama vocal maa ngi moom bërki démb, ma ne ko bu la xobee gauche droite day forcer tànk bi.
Maa laa ko ci séeréer. Dégguma séeréer.
Garaaw jàmm ji yow.
Ana coach bi? Ana coach bi? Ndeysaan. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax.
Coach, noo gisee ndam li?
Alhamdulilah, sant yàlla rek. Waaw, kontaan naa trop. Ndax sonn naa trop.
Tapha ngi jooy. Tapha ngi jooy. Les larmes de Tapha Tine. Oh, il y a beaucoup d'émotions aujourd'hui. Son père, il est là, il est. Ndeysaan, mënatul téye boppam. Ndeysaan, coach ngoog, coach, ginnaaw ndam li, lan nga ñu mën a wax ci ndam lu neex lii nga xam ne am ngeen ko tey?
Alhamdulilah, sant ko yàlla bu baax. Tey li ma liggéey moo di bër.
Parce que ñëpp dañu ne Tapha Eumeu Sène moom làmb ji. Mu jekk ma, ma daan ko, moo di bër. Ma jekk bu ma jekkoon Eumeu Sène daan ko tey, du doon ak bër ci man. Li ma def tey moo di bër ci man. Daf maa jekku, ñëpp wax ne moo la jekku, moo lay daan.
Ma lan la la jekkoo, ci mystique wala ci xeex bi?
Ci lépp la ñu ma wax ne moo la jekku, parce que dañu moo daq a xeex, moo daq a bëre, moo ëpp doole. Ma ne nag kon man ma moom jël bi rek, ma daan ko rek dal di ñibbi.
Premier round bi, Tapha Tine dafa encaissé coup bu garaaw ba KO. Loolu bi mu amee, lan nga yëg?
Non, dafa encaissé loolu, dafa encaissé coup, parce que coup boobu ñun ñëpp xamoon nañ ne dina ko door coup boobu. Tapha Tine moo la gën a xam ne waaye dina ko door coup, mais xamoon nañ ne premier round bi, ñun ñëpp xamoon nañ ne premier round bi ni lay demee, mais deuxième round bu ñëwee dama koy daan.
Félicitations père. Kaay si ta kaay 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 ci Sa Touba. C'est mon ami le grand marabout de tous les temps. Ça di nga wax tey, parce que xam nañ ne def nga lu rëy ci lamb ji. Sa Touba ngi nii, l'homme de Baol. Ah, Babacar, nañ ko boole.
Ah, li ñu foogoon amul, mbokk yi, li ngeen yaakaaroon amul. Eumeu Sène yóbbu na kii nga xam ne mooy Tapha Tine ardo. Ginnaaw bi ñu xeexee ba daje, runkub daje lañ def. Eumeu daal di koy dóor benn coup perdu, mu daal di mu daal di kaaw, daal di rëpp.
Mais Ah.
Daa kaaw, dañu waxante dëgg te Yàlla tax, daa kaaw te rëpp. Eumeu Sène a ngi di tekki jàpp ñaamuram. Fu mu ne nii vent bi ci moom la tourné. Ay waay, lamb lan la? Eumeu Sène ak Tapha Tine ñëwaat nañ ci digg géew bi. Arbitre ngay wax ak ñoom, waaye lii ba jàmm la. Eumeu Sène taxawaat na, ma ngay delluwaat. Deret jee bari, seen yaram a tàng. Lii ba du yàq lamb ji, ba deret di bari du yàq lamb ji. Mbokk yi, newoon naa leen lamb amateur la. Mbokk yi, newoon naa leen lamb ji du lamb supporter, lamb amateur la. Gëmoo leen ma, amateur yëpp kontaan nañ te dara xewagul.
Walaay walaay.
Tapha Tine ma ngay faju, Tapha Tine ngay faju. Waaye bu leen fàtte suñu VAR bi, ma ngi noonu ci ginnaaw. VAR bi lañ bind challenge, challenge VAR. Xeex baa ngoog, gis ngeen ko ci écran géant bi. Xeex baa ngoog, la ilaha illallah. Xeex ba dafa rëpp na. Xeex baa ngoog, mbokk yi, xeex baa ngoog, xeex baa ngi noonu, ñu wanaat leen ko. Eumeu Sène dóor, Eumeu Sène dóor, Tapha Tine sigi. La ilaha illallah. Eh, fayu na. Eumeu Sène ak Tapha Tine. Tapha Tine daa kaw, heureusement ba deful kat appi. Waaye nag comme yëkk nag, Eumeu Sène jéem na lu ne boobu si kawam, waaye sottiwut. Ña ngay sëggaat.
Ñu ngi waat ci digg.
Dootuñu dellu ci làmb ja. Arbitre baa ngay joxe du consigne, sifflé na. Ñaari mbëri dañoo ñemente, jàppante baaraam, bëre leen lañ leen wax, bu leen ñu nax, bëre leen. Ña ngay lewaatoo, Eumeu Sène, Tapha Tine, ña ngay lewaatoo. Eumeu Sène moo ñu féete càmmoñ, Tapha Tine moo ñu féete ndeyjoor. Laa ilaaha illallaah. Tapha Tine moo sut Eumeu. Yéen ñi xamul lamb, Tapha sut Eumeu. Eumeu ay ndaamali borom Pikine, il a été roi des arènes, mais ça n'a pas duré malheureusement. Ndeysaan, Modou Lo ci moom mii la jëlee roi des arènes, da koo dóor mu këpp. Tapha Tine, Tapha Tine ngay jéem a dóor gauche, mais jàllul. Eumeu Sène a ngi ni tekk, armé mais gauche bi di ko xaar. Ñu ngay lewaatoo, dóor na ko mais dalul. Tapha Tine, Tapha Tine surveiller say tànk. Tapha Tine doxaat na ko beneen gauche, dalul.
Gala baa xam ni xam ni muy yot yëpp suuf.
Eumeu tànk bi la bëgg a jël.
Noonu lay bëree.
Tànk bi lay jëli de, maa leen wax lii, tànk bi lay jëli de. Li muy def nii dara sama ko ci. Balla Gaye, ma fàttali leen, ma ngi ci làmb ji di seetaan, moom xam na ku Eumeu Sène. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Arbitre nee na leen bëre leen. Ah, ñaari góor yu ñamante nag, foog ku nekk xoolaat sa bopp. Ah, Eumeu daa bëgg a jaawale ak moom. Eumeu daa bëgg a jiwal ak moom de, tànk yi la jëm. Eumeu Sène mébaan na, Tapha Tine door na waaye dalul.
Tapha li yëngalul Eumeu booy xeex xeexal. Eumeu dooraat na. Eumeu dooraat na.
Su ci jàppante dara dina am.
Eh eh.
Kaw day am.
Kaw dina am.
Jël na tànk bi. Waxoon naa la ko.
Eumeu rëpp na. Tapha.
Tapha Tine.
Tapha Tine, Eumeu Sène. Oh, Tapha Tine daan na. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Dama ne Amadou Fall, Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Amadou Fall borom seen bos, Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Da koo dóor mu kaw. Ci la xaar yi jàpp tànk bi mu nooju ko. Mu daal di rëpp si suuf. Mais dama ni daan na ko. Dama ni amul vaar, may wax ak yéen, man maay vaar. Maay vaar de. Barke Serigne Saliou, maay vaar. Tapha Tine daan na Eumeu Sène jël bu amul benn werante. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Loolu dafa leer. Waaye avant mu koy daan yóbbu na ko ardo. Papa ngi jooy, Papa Tapha. Papa Tapha Tine ma ngay jooy. Ndeysaan. Papa Tapha Tine ma ngay jooy. C'est l'émotion. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Papa, lan nga ñu mën a wax?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.
Ma ngay sant rek. Ma ngay sant rek. Ma ngay sant rek ndeysaan. Jox ma ko.
Diggante waajur la ak doom, c'est bien normal. Paa bi dafa am émotion te mag la ndeysaan. Papay Tapha Tine a ngi nii ci cumikaay. Ndeysaan Eumeu Sène nag jekko woon na combat ba. Xam naa ne fii la Tapha Tine di jubal si direct. Ndeysaan may leen ko ndox mu naan. May leen ko ndox, kilifa la. Ndeysaan mais la teg. Xalaataat Yàlla suñu borom xam ne mënoon naa ñàkk tey mu may ko ndam. C'est le père de Tapha Tine. Il est ému. Après la victoire, la belle victoire même de son fils. Son père est ému. Ma ngay sant Yàlla. Looy wax Bawol Bawol?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Looy wax Bawol Bawol? Papa, looy wax Bawol Bawol? Papa, looy wax Bawol Bawol?
Di leen sant, di leen gërëm. Di leen sant, di leen gërëm.
Bawol Bawol dañoo tas.
Di leen sant, di leen gërëm. Di leen sant, di leen gërëm.
Ma ngay sant Bawol Bawol yi. Oh, paa bi daa am doole ba tey. Yëkkati na ko. Yéen lii lan la? Yéen lii lan la? Papa Tapha Tine la, c'est normal. Tapha Tine a ngi ñëw. Ani Tapha. Ndeysaan. Ndeysaan. Xale yaa ngay daanu yees. Nit ñaa ngay daanu yees yi. Li mooy daanu yees Amadou Fall. Téere yoo koy def, téere yi.
Téere yoo koy def.
Ndeysaan li mooy daanu yees, téere yoo koy def. Kenn mënu koo jàpp.